Alayhi wa sallam feeñu ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Ndax loolu Mbàkke Kajoor la woon wala ci bu mu soog a dem Mbàkke Bawal, am na ay xilaafaat. Bis boobu wax ji gën a not Mbàkke Kajoor la. Ci gannaaw loolu la dem toxe fa dem Mbàkke Bawal. Bis bu nga xamee ne jot na ndigal loolu ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di xëy dajale mbooloo mi ànd ak moom mépp ngir jàng. Mu ne leen léegi képp koo xam ne toppoon nga ma ngir xamlu te xamloo tax nga ne fi, yeewi naa la nga seeti feneen foo mën a xamloo. Képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg, yoon wi ma sóobu nga sóobu, nga toog def ci man. Coow li bari, ku nekk jóge sa xalaat, ñi jaar fii, ñi jaar fii, ba ca mujj ñi ëpp dem wuti fu ñu jànge, ñi gën a néew des fa ak moom. Waaye ci diggante diir boobu rek wàllu yi dafa amee ñaari leer, nuuru salbin wa nuuru jëlbin. Nuuru jëlbin day xëcc képp ku Yàlla yërëm, nuuru salbin day dàkku képp ku ànd la ku Yàlla naru la gërëm, ku Yàlla naru la yërëm. Leeram dal di xëcc mbooloo mu dul jeex. Mu di bi mu sañ ci seen Mbàkke Bawol, xam ngeen ne nit de bu nekk ci biir ay mbokkam ëpp leen daraja, gën leen, ëpp leen lépp, dana leen tiis, mënu la ñàkk. Loolu indi ay xew-xew ca jàkk ja dañ daan jiite, te ilimaani waa njatare yi nga xam ne dañ leen fa sampoon nekk fa. Murit yi bañ ne Sëñ Tuubaa kenn dox ci kanamam. Ca xew-xew boobu am na ca ay bayit yu Sëñ Tuubaa bind, yii Cheikh Ibra Sarr da ko bind, yii Cheikh Ahmadul Kabir. Nee na Cheikh Ibra Sarr: jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jazaa mun naa daarayka awlaaka, faalam bi annaka indi zu ridan abadan wa daaka ribxuka fi dunya uxra, fa dum ala sidqi wal ixlaas mujtahidan fi sirri wal jahri kay tanmu mazayaaka. Te xaru ba mu xarawoon tànk tubéyam ca la war a am ba loola am. Su ci def mu ne ko awlaaka mawlaaka takriman wa tabjila hatta tafuq bihi ya ahmadul jila walaazimi dahra adaban uhidta biha falaa yawqant anha qaala aw qiila. Du ma fi yàgg, ma taxaw foofu nan dem. Bi nga xamee ne tax na mbooloo ëpp mbooloo ñee, mu dal di am kersa, dal di toxoo Mbàkke Bawal sañ ci Daaru Salaam. Ñaari at yooyu mu am Mbàkke Bawal, su borom yëkkati na ci turam mu siiw fi siiw goo xam ne adduna bépp dégg ko. Fu mu toll kër gi day fees dell, ñii ñëw ku nekk ak la muy wut si, ñii ñaan la si, ñii wut si barke, ñii siyaara si ngir tàggoo seeni bàkkaar, ñii wut si alal. Xaaj alal ji nga xam ne ñu ngi koy sotti te doyewu ko dara, ku ñëw mu di la jox. Mu wéy ci loolu ci jamono yooyu ñeenti at yooyu nag, ñaari at yooyu bi ñu jógee Mbàkke Bawol, ñaari at yi ñu ci teg Daaru Salaam la àggale Masaalikul Jinaan. Ci diggante boobu itam la wàcc ñi mu njëkk a wàcce, ay Cheikh Adama Guèye, Cheikh Ibra Fall, Sëñ Gaawaan, Sëñ Asan Njaay, et cetera, ila axiri ila axirihi. Diggante bi nga xamee nag taalif na Masaalikul Jinaan, mu di téere bi fondement yoonu murid. Xam ngeen ne gannaaw Daaru Salaam la sanc Tuuba, gannaaw Tuuba la sanc Mbàkke Jolof, moo di Mbàkke Baari. Loolu yépp la waral toxu toxu yooyu ak wëndeelu bi mu daan wëndeelu ci àll bi, nga xam ne léeg-léeg ñu toog jamono yàgg duñ ko gis, ci àll boo xam ne dafa lëndëm. Loolu ñuy wax gaynde sax daana fa nekk. Buñ toogee ba seen xel dalatul, xamatuñu fi ñu nekk, ñu di ko wër, di ko wër, di ko wër, ba waxtu wuñ ko gisee fexe ba delloo si ko, foo jëre yi raxas bopp bi bàyyi ko mu delluwaat. Ba mujj benn rëbb boo xam ne bu miinoon àll bi daan rëbb ci àll boobu lañ ko dénkoon. Waxtu woo xamee ne soxla nañ koo gis, moom la ñu koy laaj fu mu ko mujj gisee wala fu mu war a toll. Daañu nekk sax ne rëbb boobule léeg-léeg daana ñëw di ko nuyu ci digg àll bi fi mu nekk, ba benn bis mu di ko laaj keroog bis sàngam ca yoor yoor fa nga ma romboon, ndax xamati nga béréb ba ma fekkoon? Ba mu ne ko waaw waaw, fekk béréb boobule mooy béréb ba mu doon wut, fekk yàgg na ci di ko wut, di ko wut, mu xam ne ci béréb boobu lay amee lenn ci li ko suñu borom dencal te war ko koo jox bay dem ci géej gi. Ba nga xamee ne rëbb ba yóbbu na ko ba wan ko ne ko béréb fii de laa fekkoon nga toog, mu mbaarlu ko, am na lu mu fa def. Ba mu mbaaree mbaarloo mbaar ma, ñam ko doon mbaarloo def leen ne ngeen noppi, bu leen xamal kenn ne leen danaa di nekk fii. Ñooña sax ngir ñu mën a xamaat yoon wi dañuy def fu ñu jaar damm ngeer Wala garab gu ndaw gu ñu romb damm ko, bu ko defee mu xaw a wow, ñu xam ne fii lañ jaaroon, buñ fa bëggee demati, waaye dañ fay dem ci nëbbu ba waxtu woo xamee ni war naa dellu si ci kër gi mu dellu si. Noonu doomu aadama yi may ñu ko fa mu yekk nàkkam, te booba moom ci boppam ñoo xam ni ci gémmiñam lañ ko nangoo, nee ñu nee na leen bu ma demul woon ci géej gi danaa alaku alake, ndax booba maa ngi demee ne nit koo xam ne dafa nekk ci réew moo xam ne kenn xamu fa benn pepp di dugub, waxuma laa di ko am. Ñu gis koo xam ne li wala si daan tuddee dagga dafa ràbb ay sàqam ba teg ba mu mat, ku ko gis dafa ne fees na dell ak dugub, adduna bépp yenu seeni saakoog seeni ndab ñëw tëdd ca wet sàq yi ni kii bu ubbee sàqam yi rek lu bon bon daanu lekk, fekk booba dara néewu ca. Mu ne ndax booba am na kashfu, am na iman ak islam ak ihsaan, waaye liggéeyal borom ba mu gërëm ko ba jox ko añ boo xam ne képp bu ko waa suuf ñëpp toppoon dana am lu mu leen añale ëllëg, amadu ko. Loolu moo tax mu ñaanoon boromam yoonu géej gi, ndax foofa la mën a wéete ba jox Yàlla li mu ko bëgg a jox ci njukkal, ci xelam ak ci xolam ak ci jëfam. Ci loolu la yoon woowu mooy yoon bi nga xam ne ci la woo doomu aadama yi jëme ca. Moom ci boppam mu di wëndeelu fu nekk, ndax booba demagul ci géej gi, dem gi ci géej gi nekkagul luñ ko xamal ne ko yaa ngi dem. Mu xam xel ni rek am na lu ko Yàlla dencal te xamul nu muy def ba jot ca. Muy wëndeelu yoonu wirdu qaadir yi njëkk a jël ci waajuram, amee ko wirdu ko diir bu yàgg, di def itam képp koo xam ne gis na la nga amee ko te ñu jox la ko, mu yaakaar ne muqaddam nga ca, maanaam ku ñu jiital ci wirdu woowu nga jiital gu wér goo xam ne Yàlla ak yonent bi ànd na ca, mu jël ci yow wirdu bi. Ba muy diir bu yàgg ba jóge ci jël wirdu Chazili, wirdu ko diir bu yàgg, jóge ci jël wirdu Tijaani, wirdu ko wirdu bu yàgg. Loolu lépp diggante bi muy wër di ziyaare fépp fu mu yaakaar nitu Yàlla, di dem di wëndeelu ci diggante boobu, mooy diggante bi nga xamee ne nekkul di ko sax ci benn béréb. Fu mu nekk taalibe yi dañ ko daan laajte di dem di ko fa fekki, mu di leen daw, am rek jamono yoo xam ne danañ leen ko dogalal ngir di ko waxtaane ñoom, di leen dëfal, di leen ñaax, di leen jëmale ci Yàlla, di leen fàttali, di leen digal, di leen tere. Booba am na iman dëgg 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 iman, am na islam dëgg dëgg islam, am na ihsaan dëgg dëgg ihsaan, am na it kashfu, waaye amagul fatxu al fatxul akbar bi nga xam ne bokk na ci ñeneen ñi ko war a amee, bokk na ci ñi ko Yàlla dencal. Ci loolu xam na yoon tarbiya, cheikhu tarbiya yi la itam, cheikhu tarxiya la itam. Mu di mën naa tarbiya nit ba mu sell ba di xaar kashfu wala fatxu, mën naa itam yéege jaam ba mu jege boromam, waaye li mu bëgg lépp amagu ko. Mu seet jëf ji nga xam ne mooy natiija, maanaam résultat wu xamu way xam Yàlla ñi, mu jaarale ca taalibe yi li nga xam ne mooy àggale nit ci Yàlla, te mooy nit ki dem ba nga xam ne yëngoom yëpp ak dalam yëpp ak yëngul xolam yëpp ak dalam dal xolam yëpp, bëgg-bëggi xolam yëpp, coonom yëpp du dara lu dul ngir Yàlla ak bëgg Yàlla ak wut Yàlla. Lii ahlu tasawuf di wax ak taxliyatu wa taxliya, mu di leen ca jaarale. Ni nga xamee ne docteur waxtu borom feebar ak ci moom bu ko passé visite, xam feebaru lan la, xam li koy faj, xam li muy bañ, bindal ko ordonnance. Naka noonu aarif billahi waxtu wala ne jàkk rek dana xam kii ban feebaru xol la amee, bu dee rëy, bu dee kañaan, bu dee tayeel, bu dee bëgg addina, bu dee bëgg daraja, bu dee bëgg lekk ak bu dee bëgg waxtaan, lu mu mën a doon dana ko xam, xam la koy saafara. Booba Sëñ Tuuba toll na foofu, comme ne jàkk xam sa uyubu nafs yépp, di def taxliya ak taxliya, di leen defal riyaada ci xiifal leen, maral leen, di leen saxloo ci turu Yàlla, di leen beruloo nit ñi, di leen wattandikoloo lépp loo xam ne day yéexal doxub nit jëm ci Yàlla. Mu boole nag xaqiqa boobu ak sharia, ñaax taalibe yépp, wan leen ne képp ko aju ci man sant naa ko na xam lu pas-pas yi nga xam ne mooy tawxiid yépp, xam lu ak tey sharia yépp te di ko jëfe. Ne warlul naa leen ne danaa leen bindal ay taalif yoo xam ne li ngeen war a xam lépp war koo jaamoo Yàlla dana ci nekk.
Daal di tàmbali ci taalif téere yooyu la. Yenn yi tàmbali na ko taalif ci dundub Maam Mor Jaara, ay taalif yoo xam ne yu seen borom bindoon ci wesar la, mu woy ko, saraa ko, yokk, mottali ko, yokk ca la ca manqué woon. Wéy ci loolu di nit ku xam ne mooy kaamil. Kaamil mooy ñi nga xam man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi, boole xaqiqa ak sharia, boole zahir ak baatin, jaarale ca jaam ñi. Ñu daal di xam ne nag kon sëriñ bi dafa ñëw ngir tajdiid. Yonent bi sallallahu taala wa sallam dafa ne woon suñu borom dana yebal ci bopp bépp 100 at ci sama xeet yi sama gannaaw jaam boo xam ne day yeesal mbirum diine ji. Wala maa wuy daje ci ne Omar ibn Abdul Aziz mooy mujaddid bi téeméeru ñaareel bi, ne bi ci tegu Limaamu Shafii, bi ci tegu am ay werante ci ñett ñaari nit, bi ci tegu am ay werante ci ñetti nit, bu juróomeel bi amul werante, Limaamu Xasaali yi lañ ko teg. Ñu dikk ba ci suñu jamono bi Cheikhul Xadim matale condition yooyu yépp ñu jiiñ ka ko. Bi nga xamee ne nag demee noonu ba adduna bépp teg ci seen bët, ñoo wute naag nit ñi te ku suñu borom xaroo lu mag la, doomu soxna yi am lu leen soof lool, ndax bëgguñu ku leen gën, ñu de nëbbal ko ci seen xol tuuti mbañeel. Ah, xam ngeen ne itam buuri àdduna yi ba Maam Mor Anta Sali nelawee te ñu denc ko deqale, te ba ñuy dem sëriñ bi bu ñu ko joxee fas mu ne day dox ak tànkam ba mu àggee ba sëñ tay bi marsi la, ba mu jiitee ba noppi te xutba xutba ba woolu ko, mu xaw dikk ba xaw koo jege ne ko maa ngi dégg li ngay wax, ndax bañ a jéggi nit ñi ndax tegginam. Ba mu ko xamalee ne ko dama bëgg bu ñu jógee fii ñu dem ci Lat Joor jaale ko, ndax fii nelaw xaritam la woon, soppeem la woon, sëriñam la woon. Bu ko jógee ñu dénk la ko ndax nga taxaw fa nga xam ne fa la Cheikh Mor Anta Sali taxawoon, féete ko fa. Noppee mu sant ko, gërëm ko ci ne ko li nga wax lu rafet la, dem jaale ji ko danaa ko def, waaye nag ñaareel bi ji def moom laa dul def, maa ngi lay sant bu baax nag, moo di yëkkati sama tànk yii di dox jëm ci buuru àdduna, du ma ko def. Ba loolu amee mbooloo ma fa nekkoon dal di séddalikoo, ñu naan waay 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 kii dafa dof, dama Yàlla baal, kii dafa dof, teraanga ji toll nii sakkuwoo ko ñu yëkkati ko teg ci sa loxo, li nga xam ne ñëpp ko bëggoon mënuñu ko am, ñu di la ko jox ngay bañ. Ñi xam dara ñoom yéemu, ñu daal rus nañu, am nañu kersa ndax xale bii ñu ma Yàlla baal, ñun ñëpp la rusloo, ñun ñëpp la dagg, ndax lii ñu yóotu ak di ko fonk defe ne dara la, moom xeeb na ko te xamal nañ ne du dara. Mu tontu leen ci ñaari xasida yooyu, benn bi moo di qaalu li yarkan li abwaabi salaatini tax jawaïsa tax kulla ma xiin, nee ñu mu jaxate kala la ko tontu bi ñu ko ne irkan rek yem ca, maanaam jàngal jëm ci bunti buur yi. Mu tontu ko tontu loo xam ne boo jàngee qaalu li yarkan li abwaabi salaatini da nga xam ne lu doy yaram, lu daw yaram la, te ku wéeru ci boromam moo ko wax, te ni mu ko waxee na mu ko jëfee ko raw, ndax na mu ko jëfee ñëpp kenn mënu ko wax te amul jotam. Beneen xasida bi na qaalu safihun li sarfi anhumu basari, moo di ñu ne ñu ko tontoo ñu ne ak kii di dof la, dégg nga, ndax teraanga ji toll nii ku koy bàyyi gannaaw daal amuloo xel. Ñooñu la tontu qaalu safihun li sarfi anhumu basari, nee ñu dof la, ndax li mu wëlbati sama gis jëmee ko ci feneen fu dul ñoom fi ñu jëmee seen bët. Kon loolu ma gis ne mbokkam yi ko jege, yeneen doomi soxna yi, ah ceddo yi, bokk na ci li dolli ak sore la mag ak ba tey ceddo yooyu bi nga xamee ne xare Samba Sadio ci xista bi ngeen xam, xare nañ ko ba rey Ahmadou Cheikhou, ñu daal def li nga xam ne aji xare bu masaan gañe ci moo xareel, maanaam rekki fab alal yee. Bi ñu fabee alal yee séddale ko ñu àndoon ak Lat Joor di xare. Lat Joor laaj lenn ci ñi ko toppoon ci borom xam-xam ci ñi daan àtte, ñu ne ko dagan na. Loolu nag bi nga xamee ne am na kenn ci kàngami Lat Joor ku dem jébbalu ji, ba mu jébbaloo Sëñ Tuubaa ne ko lépp loo amoon te mu jógee ci xare Samba Sadio tàqalikoo ak moom, bu dee ay jaam bàyyi leen ñu dem, bu dee alal na génn sa loxo. Ñu daal di yëg ne loolu ab jam-jam la bu ñu leen jam.
Ngir ni kon ñi atte woon ne dagan na ñëpp dal na ci seen kaw, ñu fas ko yéenee teewal ngir waxtaan ak moom ci loolu. Waxtu wuñ ko wooyee du ñëw, wuñ ko wooyee du ñëw, waxtu wuñ yónnee leetar mu tontu leetar, waxtu wuñ yónnee ndaw mu yónnee ndaw tontu leen. Ba ca mujj ki nga xam ne ndaw la lu ñëw waxtaan ak moom, mu ne ko ruus naa malaaka yi suñu borom yi di ma xool may dox jëm ci buur àdduna. Te Muhammad ibn Maslama sax nee na aalim, maanaam borom xam-xam ci buntu buur mu ngi demee ne weñ wu dal ci kaw ay cabinet ay tëja. Bi nga xamee ne ndaw loola indi na leetar boobu, qaadi di jàng ba asiga daal di dar gi ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ah, Lat Joor ne ko waaw, xanaa lu rëy la wax de, waaw loolu lan la? Mu ne ko li kay doy na waar, wax ma nu mu doon, nu mu demee. Mu ne ko moom daal li mu wax daal man jaaxal na ma, ndax nee na daal Mamadou, ku ñuy wax Mamadou Maslamata daal nee na borom xam-xam daal buy ñëw ci buur daal mu mel ne weñ woowu dal ci yooyu. Lat Joor ne ko inna lillahi, waaye yow waxu la dara, man kay la wax lu bon li, ndax yow la tuddee weñ wi, weñ wi man maay loolu la. Ah, ba mu ko defee ndaje ma tax, ndaje ma tax ñu bëgg koo gisaat ci loolu mu tëleen. Ñu toog ba jëmmi jamono Lat Joor ci demam ak dikkam sëñ bi ci wëndeelu yooyu mu daan wëndeelu, Lat Joor dal ñëw ci dëkk bu mel ne bi mu nekk, dal fu ko jege. Mu dégg ko xam ne alqaadi ma Jaxate Kala mi mu àndal xaritu Mamour Anta Sali la woon, te it am na xamal na ko moom Sëñ Tuubaa ay xarafi araf, te téere nañu man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka, ku la xamal wenn xaraf rek sa kilifa. Mu dal di jóg ci jëmmam ne day nuyu ji ma Jaxate Kala, ma Jaxate Kala mais ànd ak Lat Joor. Bi mu dikkee fekk ñu toog, mu ñëw lal liñ ko lalal mu bañ caa toog, toog ci suuf. Ñu ne ko toogal ci lal bi mu bañ a toog. Mu toogee mu am lu mu xam ne am lënt la ci xol yi, mu bëgg koo leeral. Moo di ne buur bi dana defe ne dafa ñëw ngir moom, mu dal ne rek ah alqaadi yow de yaa ma tax a jóg, ma doon la nuyu si, ndax sama xaritu bàyyi ngoon bi ma déggee ñu ne ñëw nga ak fi ñu jaar ci wetu xam-xam, mu ñëw di la nuyu si ngir daal xamal Lat Joor ne ko taxuloo maa jóg. Lat Joor ne ko waaw loolu kay man xam naa ko, man xam naa ne taxuma laa jóg. Dal di ne ah ma Jaxate Kala yow fii de waaye bëggoon nañ koy gis bu yàgg yàgg ngir xew-xew bu xewoon, waaye nan ko leeral tey. Ñu ko wax nga dëgg, occasion baa ngi nii nag. Ah waaw yow sëñ bi, yow day nun ba ñu jógee ci xare Samba Sadio lañ fa jëlee woon da nga koo xaraamal te ñun xamuñu foo ko teg. Ah sëñ bi daal ne qaadi ah yow foo déggee kon ne rey jullit rekki ko fan la dagane? Mu ne ko li ko tax a dagan day moo di góor googu ñu rey te mu doon njiital lislaam dafa woote woon ak yonent. Mu ne ko nag waaw, waaye ci lislaam, ci seede yi lislaam nangu, ana lan mooy sa tegtal ak sa seede ci ne woote woon na nubuwa, maanaam ak yonent? Mu ne ko waa Samba Sadio. Mu ne ko déet, Samba Sadio ñoom, waa Samba Sadio ñoom yëguñ ci mbir mi dara, dañoo jékki-jékki rek gis ay gàngoor bu jógee nii, gis gàngoor bu jógee nii, ñu si xeex bi tàkk, loolu lañ ci am, xamuñu loolu xew. Mu ne ko waa Kajoor ak wax. Mu ne déet, waa Kajoor matuñu seede ci moom ndax dañuy xare xeex ak moom, sa ab noonu matul seede. Mu ne pat, Lat Joor ne pat, ma Jaxate Kala ne pat. Ba mu yàgg qaadi ne ko yow daal sunu dong ngoon doon nan la jàngal, léegi raw nga nu, doon nan la wan yoon wi ñuy jaar jëm ci Yàlla, léegi dem nga ci Yàlla wàcc nu. Ah kon daal mbir mi alhamdulilah daal, waaw nag mbir mi toll noonu, mu daal di jóg dem. Détails yi may wu ko gannaaw bi topp nañ ba mu yàgg mu maanaam daal góor gi ma Jaxate Kala li tubaab yi wax récupéré bëgg ko def ci, xam nga sëñ bi moom ku ñàkkoon jot la, ñàkkoon jot lool te du ko néew ay mbóosóor ci caaxaan ak yooyu. Benn bis mu romb ko mu téye mbubb ne ah sama waa ji ma yab léegi. Ci la ma Jaxate Kala defoon xasida boobu nga xam ne baati wolof la ko daan daaneele: liman hamat baada saybin abratun wa bima araqaha kilmata suxda bama wa bima is kallamat fi bi tayni kilmatayni bila hazlin wa mazhin bada li annaha badama maa li arani in laamastu gaaniyatan asra shababi taqabbil aw yaqul yubma wala ana in laamasat waxdan yadi laiban fa asfattu manadi ya abi sorima wa kullu naahidati sabyayni talxafuni bi ayni suxtin fatuli sawta fowuma. Di ko def ko daal comme jigéen jooju nga xam ne da nga xaritoo ak moom gannaaw bi mu xeeb la. Ba sëñ bi moom ci ñàkk mboosuram juróom-ñaar juróom-benn bayt la ca tontu: yaa abratan sabbaha qawli bama hubma halan kafafti bi qawli innani meruma. Wax na ci ba naan mata xadaaniya rabbul arshi aafiyatan zurnaaka yaa xillu faalam annani waruma.
Inni azuruka ba'da al-iid musri'atan qul ya habibi su'da hadihi naxuma ila axiri ila axirihi. Léegi gannaaw gi jekk na moom yàgg mu ne ndaxam way yooyu ma doon woyante qaadi moos lu ko gën bàkkaar bu ko gën a màgg xamu ko, maanaam ci moom, ndax ne xasanatul abraari sayyi'atul muqarrabin. Bi diggante boobu xewee léegi foofu moom ak noone moo fa sax, benn bi ngir ragal koo ko waral, ñaareel bi ngir xam ne dootuñu doon dara ci kanamam, ñetteel bi xam ne fu ñu defee lu dul noonu mu dindi ko te duñ mën a fexe ba ànd ak moom fépp wanuñu àdduna gannaaw soobu yoon yi ñu soobu. Bi xaadi yi walbati koo janloog Lat Joor, buur bi ne ko waaw waaw, Lat Joor a ko wax xaadi ne ko loo xam ci kii, mu ne ko kii daal li wala fi wax laa ci xam, nee ñu kat déet déet jànj du tee nga góob sa tool. Mu ne ko wax nga dëgg, déedu jànj day du tee góob. Mu ne kon nag nan ko def ne jànj boobu rek nan ko fi déet, ndax lu yàgg yàgg ko dal ci kawam xam naa ne ku ko daan da nga am jaloore yu mësula am ci àdduna, waaye kenn mënu koo daan te ku mu daan it dootoo jóg ba faaw. Ñu daal di koy bàyyi mu gàttal mbir mi. Yaakaar naa ne sax day waxtaan wi niñ ko bëggee du fi xaj, jant baa ngi bëgg a so. Kon nu dem ci yoonu géej gi bi nga xamee ne kon sëñ bi waa nguur adduna gi mere nañ ko, doomi soxna yi am nañ xalaat boobu ci moom, mbokkam yi ko jege it am nañ xalaat bu jege noonu, mu def nguuru nasaraan gi rek te mu ngay ñëw ñoom it, ndax xam nga ne ceddo yi buñ maree daal di wuti walla te këlee nëpp doole yilif leen. Bi mu jógee Touba, ndax taalibe yu bari am seeni soxna, seeni mbokki soxna ak ñuy ñëw, ñi mu doon tërbiyee bëgg a jaxasoo ñi ci adduna yi, mu jóge fa. Loolu taxoon mu dem sanc Touba, jóge Daaru Salaam, loolu taxat tam mu jóge Daaru Salaam demati Touba Jolof, maanaam Mbàkke Bari. Xam ngeen ne ci Mbàkke Bari tubaab ci seen bopp am nañu ay xalaat mais fi mu toll foofu mu sanc point stratégique la boo xam ne te daana bindanteeg doom ma ba jooju xeer mati, xalaat ne point la boo xam ne daf koo tànn te mbir bari mën na fay xew te kenn du ko yëg, te day fexe jiyaar. Buñ seetee rapport yu bare bare bari yu xam ne administrateur yi fi newoon ci jamono yooyu doon nañ ko rapport ak chef yi nga xam ne kenn daf leen a faaleetul ndax topp yoonu murit wi wacc leen ak adduna xeeb leen, loola metti leen. Gouverneur ak commandant ñëpp seeni rapport ak seeni tractation dem ak dikk xalaat di ko xalaatal lu nekk, di yebal ay agent secret ay ndaw, yooyu yëpp ay détails la yoo xam ne dana gudd ba mu ëpp, jamono du ko maye. Dem na ba àgg ci conseil privé bi war a daje ca Ndar, daje daje ba war koo teewal, war koo laaj ay laaj, war a déglu tontam, te fekk na booba ñu lal la ñu nar ba noppi. Ñu ko fekk Mbàkke Baari tey si ko jëli woon, fekk nañ mu jóge fa ca fajar, bisu gaaw la woon, moo di samedi di 18 ci weeru ñuy wax safara, moo tegu ci tam xarit diggi di atum jëy sasin, gàddaay gi am 1312 ak 13. Bi nga xamee ne ajjuma ji nga xam ne samedi ji lañ koy jël si, sëñ bi way xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, xasida gi mu tënk xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, yu bari aju ci yoo xam ne daan ko waxtaane ci mbirum tasawuf. Buñ ca demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñi ko ba ne ko imshi laa taxsha darar, demal bu ragal genn lor, bul ragal ay. Mu daal ne wa jaala al muxtaara sallallahu alayhi wa alihi wa man walaahu lahu xijaaban maani'an min ad-darar summa lahu qaala imshi laa taxsha darar. Noonu la ko waxee ci xasida ga xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Bi nga xamee ne ñu ngi dox ba waxtu takkusaan ñu àgg jeewal, li njëkk a nemmiku julli takkusaan jot, ndox li sëñ bi daan def ndox mu mu jàpp dara nekku ci ndox, ndax diggante foofu dafa ñàkkoon ndox. Ñu dajanteeg benn lakkat boo xam ne mu ngi yenu mbuusum ndox, déggul wala mënuñoo waxtaan waxanteeg moom, ñu liyaar ko ba jox ko ndabal sëñ bi mu sotti ko ba mu fees ak ndox, takk ko dal di dem. Kenn ci ñoom xamuñ ko, xamuñ fu mu jóge, xamuñ fu mu jëm. Mu jàpp julli takkusaan. Tubaab yi ñoom ñi nga jóge woon Louga ak ñi ñu àndal sonn nañu, loolu moo tax ñu fanaan jeewal. Bi ñu fanaanee jeewal bisu samedi bi, Ëllëg sa di ajjuma ñu xëy fa yendu si Kokki, ñu yendoo Kokki toog ba jant so, ñu toog ba nit ñi reer ba julli gee. Guddi 20, xam ngeen ne weer wi dana xaw a guddee sàq tuuti, weer wi sàq, bu weer wi sàq lañu jógee muy guddik altine, ñu jóge Kokki. Sëñ Tuubaa ngi war fas wu xonq wuñ tuddee Awnullaahi, dañ daan wooye fas wi. Am na ay niir yoo xam ne mu ngi romb weer wi di ko xaw a lëndëmal tuuti, mu ngi wis ndox yu sew. Fas wi mu waroon raw di raw rawel bu metti fasu ñi nga xam ne ñoom la borom Ndar yónni ñu di ko jël si. Buñ demee ba sonn di ko woo naan ko yërëmal sa bopp sa yërëm nu nu dox ndànk. Mu ne leen waaw, ana ko kilifaam yónni muy taxawaalu di xamtalu, ana luy mbiram? Bu ko defee ñu rus dal di wax ko jot ci ko. Sëñ Tuubaa nee na jamono yi nga xamee ne ñu dajoon ñooñ ci tund Jeewal, fekk na booba ci jamono yi li ëppoon ci wirdam moo di inna waliyallahu alladi nazzala alkitaaba huwa yatawalla saalihiina. Bi nga xamee ne nag ngi dox nag jóge Kokki ci guddi googu jëm Louga, mi ngi way ñaari bayti Cheikh Ahmadul Busiri yooyu radiallahu anhu: wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu usdu fi ajamiha tajmi. Naan wa an annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xashami. Nga xamee ne dem nañu ba jub Louga, kenn ci kilifa yi nit ku ñuul yi àndoon ca mbooloo mi ko jël si woon daw ba jot ko ne ko sëñ bi gànnaayul de, jege na noon ba de. Mu geesu ko ne ko Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Yàlla lu mu dogal ci jaamam benn jaam mun ko war a dal, te lu mu la naru la def benn jaam mun la tax mu dal la. Wax ko ca kaw. Loolu tax na bañ agsee Louga, fekk na booba fajar jotagul. Góor gi daal di dellu si ba ne ko waaye man de sëñ bi am na lu ma jaaxal, ndax la ma la waxoon ngir xol bu rafet ci yoon wi ci ne la gànnaayul ak la ma tontu dafa duggul sama bopp. Mu ne ko dama la bëgg a xamal ne wa in yamsaska Allahu bi durrin falaa kaashifa lahu wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min ibaadihi. Dama lay xamal ne rek Yàlla lum la nar a fanqal benn jaam mun la tax mu dal la, te lum la nar a teg kenn mënu koo teggi. Loolu dong laa la tontu. Koo koy xolam dal di sedd. Booba nag nee na li ëpp ci xew-xew bi nga xam ne moo waral gisiin bi tax ñu jël si ko noonu fas ko yéenee exilé, maanaam yóbbu bitim réew. Commandant boobu nekkoon Louga te diggaale woon wetu goro ak borom Ndar bi nga xam ne moo amoon atte bi ci saaxir moo ko waral. Kookale ak mbëjam sëñ bi nettali na ko, dikk na ci xasida. Booba nag sëñ bi moom dal di am nag yaakaar yoo xam ne daf koy yaakaar ne Yàlla dana ko defal, moo di noonu Yàlla yooyu génne ko réew mi yóbbu ko foo xam ne dana am jàpp nit mën faa jaamu Yàlla te kenn du ko fa fekk di ko yàqal. Booba ñoom ñu ngi fexe ni ñu doon fexee la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci Makka, wa ba Yàlla naan ko yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriina. Bu ñu dajee di sottante seen i mbàttu ngir bëgg lu fanq li ngay def rek, bëgg laa tëj ci néeg dootoo génn ba faaw ba ba ngay dee. Wa liyusbituka aw yaqtuluka wala ñu rey la noppalu ci yow, aw yuxrijuka wala ñu génn la réew mi. Yooyu yëpp bu ci nekk muy ñetti pexe yooyu ñëpp bu ci nekk fexe nañ ko Ndar ngir jëfal ko sëñ bi. Benn bu pexe bu ci nekk bañ ko njëkkee wax ñu am beneen tontu lu tax ñu ne buñ defee loolu du baax. Ñu ne buñ ko téyee Ndar mu bañ a tee dellu Kajoor wala Bawol, kon nga gis waa Kajoor ak waa Bawol ak waa Jolof ñëpp ñëw fees ci Ndar dell dell, kenn du xamante looy def. Loolu moom du pexe. Ñu ne nañ ko rey, ñu ne yii looloo mbir mi gën a màgg, kon dootul am njëriñ ci réew mi, réew moom kon reyante fii nekk ba ba nit ñuy jeex. Ñu ne nañ ko génn réew mi, ñu ne ah xanaa loolu, waaye buñ ko génnee de xam naa ne fu sore lay war a doon, lu dul loolu rek nit ñi daañu ko fa fekk, daañu bàyyi li ñu doon def fekk ko fa. Mu ne nag seen ñetti pexe yooyu ñu doon pexe suñu borom wattal na ma ko. Di àgg ci Yàlla rek Ba dara defeetee ko da ngay dellu seeti wala nga toog fa nga nekk, waaye dootoo mën a def taqaddum benn xutwa, benn jéego dootoo ko mën a jéggi jëm ci Yàlla. Tey ñàkk loolu le jam ay xeej di ma jam ay xeej ma ko gën a neex. Mu am yaakaar ci ne kon daañu ko tumuraankeel yóbbu ko fu sori. Mu daal di seetul moom xelam xalaatul ndax buñ demee mënal ko dara wala duñ ko mënal dara. Xam na yonent bi sallallahu alayhi wasallam sañu woon ne ko te defoon na sañu woon na bopp nit ci hasbunallahu wa ni'mal wakiil oogu. Te jamono bi nga xamee ni itam kilifa tubaab ga ci Jeewal bi mu jullee takkusaan ba noppi ñëw na bëgg a wax ak moom, mu du mooy jàng 50 bismillahi rahmaani rahim, suñ boroom sotti mer moomee ak yéeneem ju ñaaw ja sotti ca ndox mu sedd ba mel ne taal boo xam ne dañ caa sotti ndox mu sedd. Mu des léegi ak wuy ji noon bi nga xam ne noon bu Yàlla dooleel la te jey ko may ko ay pexe. Mu am yaakaar nag ci wéet ba mën a liggéey, xamul itam nag noon bi fan lay mujjee moom, waaye loolu xalaatu ko. Li ko ittee rek mooy lee. Lu ko waral wakkilu bi mu wakkilu ci suñu borom tabaraka wa taala, ndax topp bi mu topp jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba jikkoo woo ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na at-tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man da'ufa an xaali fala yad'ufu an sunnati. Wakkilu ci Yàlla bàyyi ko sa mbir yëpp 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 mooy sama xaal, noonu laa mele, mooy sama jikko, mooy sama manin. Faggu itam la ma Yàlla sant mooy sama sunna. Képp ku mun la jël sama xaal na nga fexe ba jaar ci sama sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa daf ko donn ci anam boobu, donn na ko ci Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ibrahima bi nga xamee ne Namruud Ibnu Kanaan gas na kàmb sotti ca mat ba mu def jëgën ca kaw, mu taal ko ba nga xam ne njanaaw lu dox digganteem ak asamaan daanu ca, mu def ko ci mbaq li ñuy wax catapulte, sànni ko ca. Bi mu demee ba jub safara wi, Seydina Jibril feeñu ko dogale ko ne ko ndax ma seral safara wi? Mu ne ko suñu borom la ko sant, wala yaa am sa yéene ju rafet rek? Mu ne ko damaa am sama yéene ju rafet rek. Mu ne kon bàyyi maag suñu borom. Mu ne ko ñaan ko bopp. Mu ne ko xam gi mu xam sama mbir soxlawul ma di ko ñaan. Ibrahima suñu borom dal ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Kon wakiilu googu Ibrahima wakiilu ci suñu borom tabaraka wa taala la Cheikh Ahmadou Bamba wakiilu woon bi mu jógee ci nasaraan. Waaye itam sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ ci boole mu di faggu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo digle faggu. Dafa mas a am benn sàmm bu mas a womat gëléemam ñëw di siyaare yonent bi. Maa ngi ko doon wax rek barki démb bi mu dikkee ba ak ci buntu kër bi mu bàyyi fa gëléem ga dal di dugg, am ku ne ko eey waaye doo yeew sa gëléem gi? Mu ne dénk naa ko Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg ko ne ko sama doom yeewal sa gëléem ba mu dëgër sa nga dénk ko Yàlla nag. Kon istisaabu sunna ci jooju, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy faggu, ndax faggu jëriñu dara, waaye dañu koo sant, ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa jëf leen ceeg jaam ñi ci aada jum doxal diggante ak jaam ñi. Aada yooyu mooy li waral li ñuy gis, moo di boo xiifee boo lekkee suur, boo maree boo naanee mandi, bu ñu daggee sa baat nga dee, boo bëggee dugub da ngay bay tool, boo bëggee am xaalis da ngay liggéey. Yooyu yëpp ay aada yi suñu borom doxale suñu diggante moom dong la, waaye amul ci dara lu waral dara. Ngir tere tere rek tax mu war ko, waaye safara ci boppam mënu la lakkee, Yàllaay lakkee. Ndox mënu la mandil, Yàllaay mandil. Nit ki nag bu demee ba loolu du doon lu mu xam rek ci xelam, waaye mooy li dëggu ci xolam ba mënu la gëm leneen, kooku moo àgg ci adamul wuqufi ma al wasaa'iti. Ci la Abubakar Siddiq radiallahu taala anhu tolloon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ñu dajale woon gëmi doomu aadama yëpp teg ko ci benn plateau balance, fab gëmuk Abubakar Siddiq teg ko ci benn plateau balance, ngëmuk Abubakar wat seen gëm ya. Mooy adamul wuqufi ma al wasaa'iti. Ahmadu Bamba radiallahu taala anhu dal di wakkiiloo noonu ba noppi nag sàkku sunna si yonent bi, mooy sañu bi mu sañu fàggu la. Te 50 bismillah Rahmaan rahim yooyu mu jàngaat ak xasida googu gannaaw bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko imsi laa taxsha darar, loolu yépp bokk na ci fàggu. Te xasida ga la waxe xamidtu man ya'simuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar, mooy bopp xasida ga. Bi nga xamee nag Sëñ Tuubaa julli na takkusaan, xam ngeen ne nee naa bi muy agsi Louga fajar fenk fajar soqagul, bu toog Louga, kilifay Louga kàngami njàmbur yépp dogale si ko, ñu ziyaar ko, Di wane seeni naqar ak seeni metit ci mbir mi ak ñàkk xam lan la ci Yàlla lay dogal. Mu julli fi takkusaan ba noppi soog a dugg saxaar. Mu duggee saxaar ba muy wàcc Ndar, jant baa ngi bëgg a so te soogul. Mu dem jaar kër Ahmad Qurayshin. Ba mu fa demee fala jullee timis. Booba nee naa weeru safar yi mi ngi toll ci 20 fan. Mu matal fa weer wa, weer wi ci tegu di Rabiul Awwal mu am ko fa Ndar, muy 40 guddi mu am ko ci Ndar. Gis ba mujj ca weer wa di alxames, ca la fekk conseil privé bi daje ba saxal ne nañ ko génne réew mi, nañ ko yóbbu Gabon. Foofu le ay détails ak xew-xew yu bari dikk na fi, waaye du lu leen di jëriñ. Am na sax ñu dem ba poser question ndax njëkkuñu ko yóbbu ba Amérique wala déet. La ñuy sukkandikoo ba wax ko ak tegtal ya yépp ay détails la yoo xam ne duñu ca jaari. Li nga xam ne moom la ñu gën a gëm nun moo di ba mu jógee Ndar rek Ndakaaru la jubal. Joxe nañu taarix bi, bi nga xamee ne mooy bisu alxames boobule di guddi ajjuma, mu jóge ko Ndar, du ma àgg Dakar itam jant buy waaj a solo, waaye fekk na mu nekk ci koor, mu woor. Bi mu àggee, bi nga xamee ne tàmbali na bëgg a dog, la borom Ndar yebal ndaw ñu woosi ko, mu dikkee lañ ko dugal ca néeg boobee ngeen di dégg. Xam ya xew ca néeg ba yépp yàgg ngeen ko dégg, ñu di ko nettali. Mu di guddi ajjuma boobule, ba mu xëyee di bisu samedi la waaxu jëm ca gaal ga, muy ñaareelu samedi, samedi ba mu génne woon Mbàkke Baari ak samedi bii ca weeru safar ak samedi bii ci Rabiul Awwal, Rabiu Saani nga xam ne mooy fan bi njëkk ci Rabiu Saani, mu dugg ca gaal ga nga xam ne dimbali naaw ca la moo ko war a yóbbu dëkk ba nga xam ne ca lañ ko jëmee. Boobu bi mu nekkee ca waax ba te gaal gi te déggul, bind na fa ay bayit yu bari, xew-xew yu bari am na fa, am na fa ci murit yi ñu bari ñu fa ñëw di ko ziyaare di metitlu. Wax na ko ci way wi, defe na ci tanwiya Cheikh Ibra Fall, naqarum fa am wa jaaw fi fulkihil masxuuni muriduhu ay fatan mamxuuni, ak naqar wi mu ca am ba mu delloo. Kon bi mu naan wa jaahu fi fulkihil masxuuni muriduhu ay fatan mamxuuni, nee ñu Cheikh Ibra Fall la ca jublu. Ci benn kilifa bu bokk ci réew mi, ci nit lislaam, koo xam ne itam dikkoon na fa fekk ko fi mu nekk ci gaal gi, mu di ko xamal ne am na kilifa nasaraan bu fi ñëw boo xam ne jaxasoogul ak waa réew mi, nit la ku yàqoogul yàqu ñi fi nekk ba jaxasoog waa réew mi ci seeni njuuj njaaj ak seeni rambaaj ak seeni jaxase, loolu nekkagul ci moom. Boo bindoon rek jox ko ko, daañu la delloo si seetaat sa mbir. Nee na kooko dañul di ko wax loolu, mu xam ne ci anamug laa biir la ko koy wax, ba mu fab xalima tàmbali bind ci këyit. Ba mu ko defee, rabbul arbaabi dal di waxanteeg moom: aturidu xaajataka, atarfa'u xaajataka ila maxluqin mislika? Ndax da ngay bind sa aajo di ko jëmee ci mbindeef moo xam dañ ko bind rek ne yow, wacc ma man Yàlla. Nee na foofu mu mel ne dënu gu dal ci kawam, mu dal di fomp lam bindoon. Waa ji insisté, insisté, mu ne ko la sabila ila zalika. Booba la jógee foofu. Xam ngeen ne asmaau ahli badrin, keroog bi mu yende ko ki la tàmbalee di ko way, ma ngi ko àggale Ndar lu mu fa daataan jógee. Te booba la xam le itam ci bi mu tàmbalee way asiiru la woo nit ci Ndar ñii nee ñu Alhaaji Ahmadu Njaay Maabey la, ne ko nga mokkal way wu njëkk wi, wax ko ay secret ci biir asiiru. Booba la xam le it ne ahlu badrin ànd nañoo moom ci tukki bi. Booba la xam le it ne dana dellu si bu soobee Yàlla, day liggéeyali Mustafa alayhi salaatu wasalaam rek. Kon gaal ga bisu samedi boobu la dal di jóge Ndar. Xam ngeen ne foofu ay wuute am na fi, ndax am na ñu ne fanaan na ñaari guddi ci Ndakaaru ca néeg boobee. Am Am nañu ko bind, am nañu bind te ñooñu ñaar ñooñu nga xam ne ba ñett, kenn ku ci nekk bind nga ci, kenn ku ci nekk nee nga fekk nga waxtaanu Sëriñ Tuuba ay yoon, te wax yu bari yoo wax yaa ngi ko nangoo ci gémmiñam. Li nga ci xam ne nag nangoowuñ ko ci gémmiñam mën nañ caa wuute. Bi nga xamee ne dugg na ca gaal ga ba gaal ga déqi, ay détails yu bari xew na fi, ñenn ñi daan ko nettalee nii, ñii nettalee ko nii, ñii nangu nañ ko, ñii nangu ne yeneen la. Waaye li xam le ne daal moom boppam nee na ba mu xamee ne Gabon lañ koy jëmee, benn saalum saalum bu dugg ca gaal ga ñaan loo ko te ne ko dama bëgg nga dénk ma, xamal ko ne ko dama dégg rek ñu ne jaar nga fi, moo ci foofa Conakry la ñu jëmale la Gabon, ci la xamee ne Gabon lañ ko jëmale. Ñana sax na ci Gabon ab diir boo xam ne yàggu fa, am na 5 at nag ci Mayomba. Nee na foofa la mujje mel na jant bi. Nee na foofa taalif na fa taalif yoo xam ne xel mësu koo xalaat, kenn mësu koo xam. Foofa la xutbaa géej ga waxanteeg moom. Ñu jëlee ko fa yóbbu ko ci beneen dun boo xam ne am na fa 3 at. Xam nga ne 8 at yu manqué ay weer la am ci àll bi dem ak dellu si. Am na fi nee na ca dun boobale nga xam ne ca lañ ko yóbbu, bañ ko jëlee Mayomba la benn xale lu tubaab boo xam ne nasaraan la, bocc ci jaasi joo xam ne day melax, dikk ba tiim ko fu muy binde, xàcc jaasi ji wëndeel ko ne ko ndax yow yaa Ahmadu Bamba? Mu ne ko waaw. Mu ne ko wattuma sama maam ku aayoon ci ku ñu naan wàllu la, te man nii ku aay ci kon wàllu la, war nga maa wattu. Mu dal ne bërit joxañ ko xalima ga ne ko wattuma, du ma ña sa maam daan rey, tey doo sa maam. Bi mu ko joxañee xalima ga, suñu borom rocc ci fit wa, mu tiit dal di daw mel ne baagoo buy daw ci àll bi. Sëñ Tuubaa ne ba tey ci dun boobu lañu toog ba mu yàgg ñu dégg ñu ne kilifa gu mag goo xam ne nasaraan la dana ñëw ci réew mi, ñu di ko xaroo ci réew ma, di bale mbedd yi, di defar yépp. Kilifa ga ba mu agsee dafa daal di njëkk a jubal ci moom. Ba mu agsee ci moom fekk kooku ku ëmboon yiwam la, waaye tubaab la. Ba mu agsee ba jóg, sëñ bi xool xolam xam ne ku ko yéene yiw la te xolam lu baax ci nekk, mu jóg ba bëgg ko jox loxo. Bi mu ne bi mu tàllalee loxoom, kaddu suñu borom tabaraka wa taala mel ne dënu bu dal, xamal ko ne ko yaa ayyuha alladina amanu innamal mushrikuuna najasun. Nee na sama xel dal di réer, ma ba ma ko ba ma boo xam ne ter teri na, taxaw fee, taxaw di xalaat di xalaat, ma toogaat dellu ci sama mbind, muy xalaat ba mu yàgg mu woo benn waaye di wax ak moom, di wax ak moom, di wax ak moom ba dem. Waaye dellu si ne ma tubaab bi de nee na dikkul ngir bokkul ci ñi nga xam ne ñoo lay sonal ak di la fitnaal wala di la tumuraankel fii, moom ku la yéene lu baax la, dafa déggoon rek ñu ne yaa ngi fii, mu ñëw fii di la seet di la nuyu si, ndax am na benn nit bu la xam lool, xaritam la, moo ko xamaloon ne yaa ngi fi, moo taxoon mu ñëw, waaye nag ñëwul ngir bëgg di la def dara wala mu bokk ci ñi nga xam ne dañ laa yéene lu bon. Mu ne ko li ma def defuma ko ngir jot na daf may def lu bon wala dafa maa mënal dara, dama koo def rek te xamul lu tax. Nee na bu xamee ne kooku dem na wax ko, mu toog ba mu yàgg mu dal di xam ne itam mu am ndigalal maslaha waa joojule, du ngir ragal ko wala ngir dara, waaye xam na ne suñu borom ko sant. Nee na fekk na boobu mu ngi amoon benn saako boo xam ne bong bong bu neex a neex moo ci nekk, mu yen ko ak asuwaay dem joxi ko ko, tubaab ba kontaan ca lool. Nee na am na ba mu fa jógee benn dun boo xam ne bu ñu ko fa yóbbee benn tabax bu mel ne magasin, benn hangar bu lëndëm moo fa nekk, ay soldaar cay nekk, ñu boole ko soldaar yi. Soldaar yi seen pom yi, seen sàngara si, seen musique yi, seen saagante yi, seen xuloo bi, seen sobe si, lépp ngir fitnaal ko ak naqaral ko rek ak ngir tàngal xolam. Mu seet ne soldaar yi yëpp kenn ku ci nekk ñaari malaayika ñoo taxaw ci sa mbagg yi, kii bind sa bàkkaar, kii bind sa yiw, te malaaka yooyu dara laalu leen ci li ñuy def, dara yàqalu leen ci li ñuy def, dara wàññi leen ci li ñuy def. Moom it mu dal di xam ne moom itam naka malaayika yi loolu la, dara lañ ko mënul a wàññi, dara waruñu ko mën a naqara, waruñu ko mën a def dara. Ba ñu jógee foofu ñu toog ba mu yàgg, benn bés lu ñu def rek xeeb ko, lu ñu ko def ci naqaral xeeb ko. Benn bés soldaar yi génn gis, xool jaww ji, gis mbooloo mu weex tall, war ay fas yu weex tall, yor jaasi yoo xam ne bu ci nekk mat na ñetti xasab. Ñu dikk ba diggante asamaan ak suuf, dikk ba jub bopp nit ñi taxaw foofu.
Tiital soldaar si tiit lool, seen kilifa yi tiit ba jaaxle. Bi nga xamee ne toog nañ ba gisatuñu ñooñu le, soldaar si seen kilifa woo leen, xamal leen ne leen lii nga gis day kenn ku ko njëkk a génne ci sa lamiñ wala nga wax ko daañu la sàkkal pexe. Kenn waxu ko. Mu ne bi ñu toogee, nee na bi ñu toogee ba am ay fan, nee na kilifa ga woo ko di ko làmbati ci loolu, ne ko yow daal defe naa ne am nga mbooloo moo denc moo xam ne bis bu xew-xew bu mag ànd amoon suñu diggante daañu la dimbali. Nee na ma nëbb ko ne ko xam naa ci loolu dara. Nee na ma nëbb ko ne ko waaw ñooñu ñan lañu, nit lañu wala jinne? Di ko réerantal. Fekk na booba ahlu badrin la. Moo tax mu ne li qaada ahlu badrin usuda man zaxzaxa alwashiya wal xasuuda. Moo tax mu ne yassara lil muna la daal di wali man qaada li ma xaaba an kulli wali. Mooy yaquudu li xaytu akuna allahu tabshira la ilaha illa allahu. Mu ne ci ba tey ci dun boobu am na ñoo xam ne Ndakaaru lañ ko teg, moom lañ ko nettalee ba sàkk ba saxal mbedd moo xam ne ñooñu ci la jaaroon. Waaye am na ñoo xam ne ci li ñu bind nee ñu ci dun boobale lañu ko boole woon ak yëkk wa nga xam ne dañ koo yafal yafal ba nga xam ne du janloog nit. Ba mu dikkee ba jub ko ñoom ñëpp ñu taxaw di seetaan defe ne tey jii la bisam. Du nag yi dikkee ba jub ko bëreñu mel na lu naaw romb ko jàll. Ñoom ñëpp ñu waaru, ndekete nag yi moom loosam dafa damm. Naka noonu lañ ko bàyyi woon ci béréb boo xam ne yàggam fa yàgg tax na béréb bi sàppi ko ba nga xam ne bëggatu koo gis. Waaye nitu Yàlla dara waru koo sàppi. Loolu la rek suñu borom baalu ko ko, daf ko cee nattu, dal di fekk loo xam ne mat na 10,000 mellantaan yu gën a soxat sotti ko ko, ñëpp di ko mat. Bu mu xoolee boppam xool xolam xam ne man day sama bakkan ma yóbbee lii moo di béréb bii ma sàppi rek. Suñu borom dal di koy nattoo jaam ñooñu di ko mat, di ko mat, daj ko kapp. Waaye xaram na ci moom mu yëkkati loxoom faxas dara wala mu wokk dara wala mu tapariñi benn wala mu def dara. Ba nga xamee ne toog na ba nga xam ne ak tuubam ak delloom ci Yàlla wér na wér goo xam ne ji àgg na ci dayo bu jéggi dayo, la dal di way xasida bi nga xam ne moom la tuubee dellu ci Yàlla. Ci la waxee ne nasaxtu bi shukri shikayatan fala ashku lahu durri fa durri afala. Nasax naa, maanaam wëlbati naa, wuutale naa tawat bi ma tawatoon, wuutale naa ko sant sa borom. Du ma tawat mukk mbindee fati, du ma tawat si dara lenn lu ma Yàlla teg. Yàlla itam dàq na sama lor ba sama lor suux na ni jant di suuxee, ni jant di sooyee. Moom la waykat ba ne namlun ka misli ruxaalil juuli fi idamin yulqaa lahu almaru lam yahmum bi idraari. Nee na ba tey li nga xamee ne gaañu baax ñi muy ahlu tasawuf toujours dañuy nattu seen bopp di seet seenu wakkiilu ci Yàlla fu mu toll. Ndax bu ñu toogee jox seen bopp Yàlla, jox seen lépp Yàlla, du ñu geesu lu ñu jëm ci Yàlla, mën naa am seen xalaat ne ndax bu ma nangam daloon sama wakkiilu gi du tax ma geesu lu bon bon. Ni nga xam ne noonu la Iblis defoon ak Ayuba yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax bi nga xamee ne Iblis gis na taggug Ayuba ci asamaan yi juróom-ñaar fu ne malaayika yi di ko tagg, ñu bind ko fu nekk, mu dem ne suñu borom ci kañaanam ni Iblis noonu doomu aadama depuis bañ ko ne sujjóotal ci aadama, mu ne suñu borom man di yéemu ma Ayuba. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko Ayuba bi dafa am alal, yëgul mettitu ñàkk, yaramam dafa wér, amul yëgul tawat, kenn defu ko lu ko naqari, koo kay mu dëkk ci jaamu Yàlla bañ a geesu dara mën na nekk, waaye bala ma ko woon a mën a xam mu tawat wala mu ñàkk. Suñu borom ne ko may naa la kàttan nga dem seeti Ayuba nga def ko loo mën. Di dal di soppi ku ngelaw loo xam ne ba mu ñëwee bàyyiwul luy taxaw ci kër Ayuba, tabax yi daanu, lépp daanu. Xam nga ne Iblis dafa bari doole de, rey njaboot yi yépp, yàq tool yi. Daal di soppi ko doomu aadama waa ko dikk ba ne Ayuba waaw waaw yow li la dal doy na waar di. Mu ne ko ah doy na waar ci yow de, waaye man de alhamdulilah rabbil alamin, man daal Yàlla doy na ma sëkk, man lii du dara ci man. Mu dellu suñu borom, suñu borom ne ko na nga gisee Ayuba? Mu ne ko waaw doy na waar, waaye nag ñàkk na, waaye ba tey mësagul tawat. Mu ne ko demal boole naa la bu may naa la kàttan. Iblis ñëw fekk Ayuba fi mu nekk, muy ëf yaram wi di ëf yaram wi, yaram wi sokki, mu di ci ëf jàngoro ju nekk ba Ayuba yaram wi newi fu nekk mu bët, mbir mi xelliku ak deret ji mu xayañ ba nit ñi mën a tuñ koo jege, ñu jël jëloo ko sànni ko ca àll ba. Ayuba nekk fa juróom-ñaari at, fu mu toll naan alhamdulilahi rabbil alamina. Gasax yi fees yaram yi ba daj, bu amee gasax woo xam ne amul fu mu jàpp ci moom, mu fab ko ba teg ko foo xam ne sax nekku fa pour mu lekk. Ndax nee na Xëy na ñoom la suñu borom def mooy seen wërsëg, kon du ma leen xañ seen wërsëg. Ayoba nekk ci loolu 7 at ba nga xam ne natt bi jeex na, Iblis mën nañu ko dara, xam ne ne mënu ko dara, ndax suñu borom ne ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Ayoba yonent la ko yonent buñ ko jàppoon rendi ko, taal ko ba mu lakk ba nekk këriñ ba nekk dóom, bu ñu jëlee dóom bi ku am basira da nga dégg dóom bi buy naaw naan la ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna, nga xam ne kon ñooñu mënee su leen a teqaleeg ngëm. Sëñ Tuuba ne naa nattu man itam sama tawakkul ci Yàlla. Mu am kilifa goo xam ne moo yilif ci réew ma, nekk nit ku doy waar, ku naqare naqari dara ba nga xam ne kenn ñu mënu koo jege, kenn ñu mënu la wax ak moom. Moo daal ne taxawal waa jooju de, danaa waaxu ba àgg ci moom ak lu muy def ma dox digganteem ak loolu le. Bi mu waaxoo ba agsi ci kër gi di ko seet, ñu ndaw daal di daw dem ñu tubaab bi, ah sëriñ booba kat mi ngi ñëw, mi ngi nii di la seet. Tubaab bi gëmu ko ne dee yaay de, kooku nga xam ne da nga ko bëgg a gis biir bu yàgg doo mën a fexe ba gis ko, muy waaxu jëm si ci man, loolu mun nga ne dal di ne tëll. Bi mu ko gisee rek dal di sukk, sant sant sant, dal di seet ne sëriñ bi nu mu waroon a gën a bëgg, mu ne daa ji muy dundee, mu dal di koy jox hadiya ju bari, butéelu encre yu mag jox ko ko ndax li mu koy dundee. Bi nga xamee ne sëriñ bi nangu na ko, bi mu demee suñu borom dal di ne ko lii day wurut la, yaa ngi leen bañ féew ak ñoom di lekk seen alal, maanaam di fab di jëriñoo lu ñu moom. Mu dal di gas ba mu xóot, mu sotti ca encre ja. Léegi yaakaar naa ne li xew ci géej gi yëpp dana bari, buñ ko toppee jant bi dana so, te waxtaan wi am na leneen loo xam ne mën nañ koo waxtaane, te bokk na ci li ëpp njëriñ, bokk na sax ne lii lépp am na solo, ndax kilifay nasaraan yooyu ak yeneen kilifa yoo xam ne nit ku ñuul lañu, dañu ñu di ko tox toxal fi ñu toll, Yàlla xiir leen ci moom, ndax suñ borom fiir gi mu fiire digganteem ak mbindeef yi ba du bëggal dara mbindeef, du jote kenn dara mbindeef, jëm ci Yàlla ba àgg fa nga xam ne fa la war a àgg, soog a mën a jëflanteeg mbindeef yi. Ñooñu nag luñ ko gën a tox toxal mu gën a sant Yàlla, luñ ko gën a naqaral mu gën a sant Yàlla. Benn bis fi muy jullee mu teg ay bant ba tey ci dun boobu, dunu ñetteel bi, ay bant yooyu nga xam ne moo boo ko gisee xam ne fii jullikaay la. Kilifa quartier bi dal di ñëw fab bant yëpp sànni, jàkka du fi am, fi amul lislaam, amul ngëm, ni ngay yàqe waa Sénégal nga bëgg a ñëwee yàqe soldaar yi, lii du fa xew. Am na góor gu ñuy wax Yelli Siise, ku doon waar la te ku gëmoon Sëñ Tuubaa la, nga xamee ne tubaab bi saagaam yaa xasteem ya ak sànni bi nga xam ne moom la sànni bant yooyu la, bi ñu ko déggee dal di ñëw ne ko dal ci kawam ak li muy kilifa kilifa ne ko li ngay nekk jaaduwul, du dëgg, ci jullikaay bi mu fi defar ci bunt néegam la, xatalul yoon, xatalul kër jaambur, xatalul suuf ak jaambur, li nga def du dëgg, man danaa delloo bant yi nam meloon. Mu ne ko doo ko delloo. Sëñ Tuubaa bind na ne ñu nekk di xuloo ñoom ñaar takkusaan ba jant bi waaj a so ci loolu la. Nee na ñu dem ba bëgg a songoo, nee na am ñu dox seen diggante ba xeexuñu, waaye bu dul woon loolu ñu xeex. Nee na loolu lépp maa ngi bind. Nee na boobu mi ngi toll ci di bind xasida bi rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha, booba moom la tënk ci xasida bi nga xam ne moom la doon bind ci jamono boobu la. Bi nga xam ne mi ngi toll ci lahuktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba, fekk na boobu mi ngi ñaan suñu boroom wërsale ko jàkka ji yaatu, mooy jàkkee njaareem. Yelli sey moom nga xam ne moo doon xuloo kilifa ak nasaraan bi ci ba mu bindee bant ya, Yàlla dogal mu siyaare sëñ Tuubaa njaareem. Bi mu dikkee sëñ Tuubaa ne ko na dem wëri jumaa ja, mu dem siyaare jumaa ja, ñu di ko laaj na nga ko gisee, mu wane yéemu gim ci yéemu. Bi mu dikkee sëñ Tuubaa ne ko xanaa jumaa jooju de kon wuute naa bant yooyee ma tëraloon keroog ci bis boobee ba ngay xuloo waaja. Mu dal di yéemu lool, mu ne ko loolu moo tax ma ne waj al bihi masjidi rahba, jumaa ji ma ko doon ñaan mu noonu le.
Naka noonu xew-xew yu bare yu bare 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 ci yi xew ci géej gi, ci ñoo xam ne dañ ko doon tox toxal. Waa ji nga xam ne bi ñu buddee bant yooyu dafa dem samp bant ci sangukaayam ak fi nga xam ne fa lay tuure ndox ngir rek bëgg koo naqaral, te la ko dal dal ko, xanaa ñàkk leen ko dégg. Mu tumurànke fa tumurànke yoo xam ne ci béréb boobu waxtu koor jot. Nee na bu fekkoon ne bindu ma Yàlla ilhaamu ma woon may bind weer wu jot ma bind turu weer wi ci arab, kon waxtu weeru koor ñëwee du ma ko xam. Waaye bind gi ñu koy bind di wàññi bis yi tax na mu xam weeru koor. Bi weeru koor jotee mu woor ba koor gi jeex, bis bi mu war a julli ji mu génn dem ci dindare bi nga xam ne moo ne ci digg kër, ci digg ba dëkk bi, nga xam ne ku war a julli fi ngay jullee, muy xaar ndax du ñàkk kenn ku war a ñëw julli, gisul kenn. Bi nga xamee ne waxtu jot na ba nga xam ne bu ñëwee rek day weeye ci, mu daal di tàmbalee kabar. Ñaari xale yu jigéen yoo xam ne àggaguñ ci major waaye jege nañ ko, ñëw di ko seetaan, dikk ba taxaw jub ko. Bu ne bi ma ne allahu akbar tàmbalee jàng, ñu daanu ci suuf xaqataay ree ba mu neex leen. Nee na waxtu bu ma ne allahu akbar rek ñu yuuxu ree ba ma sëlmal. Nee na bi ma sëlmalee na suñu borom woor naa sa koor bi ba mu jeex, aw ma lu ma def asaka, bu ma amoon asaka bu ma gis ku ma ko jox, ndax gisuma kenn kuy tudd laa ilaha illallah ci béréb bi. Mu ñëw gàmm ga nga xam ne amul lu mu gàmmoo, genn ganaar rek la ko Yàlla wërsëgale, ba mu rendee ganaar ga seet seet jullit bu mu ko jox gisu ko, ñu tegtal ko soldat bu tudd Momadou, mu dem ba ca quartier ga di laajte ba gis soldat ba jox ko ko. Nga xam ne gàmm googu ak gàmm gi nga xam ne xam nañ mooy ñaateel a gàmmoom ci njaareem, ñu rey nangami nag, xamewu leen, bu ci nekk xamul bu ci gën a kii. Nee na benn bis xëy naa bëgg a tàmbali liggéey, ñu ciy tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaramam yëpp di metti metti goo xam ne mënu la ko wax, mënu la fexe ba jóg. Mu dégg benn tubaab boo xam ne mu ngi xàqataay di ree teg ñu si gëm. Nee na ma daal dina suñu borom bi nga xamee ne digal nga sa jaam ñi, ñi nangu ñuy bañ, ma bokk ci nangu ñi nangu, jaam boobu di xàqataay bokk ci ñi bañ, ñu indi ma fii nga may leen kàttan, ñu di ma tox toxal, di ma naqaral, di ma tumuraankeel, lu nekk ñu def ma ko, may liggéeyal sa soppe bi, sa yonent bi, sama yaram bi tawat téye ko, maa ngi lay ñaan nga dindi tawat jooju ba ma mën a liggéeyal yonent bi, nga teg ko koo koy xàqtaay. Suñ koy waxee rek dégg waajo di yooxoo yëkkati fu baatam joti xàqtaay. Nee benn bis jaaxle na, xam nga ñoom xam nañu xam-xam bu nekk, mu xam ci xam gi mu xam xam-xam yëpp ba xam-xam ilmu tibbi, mu xam ne yaramu doomu aadama dana laajte ndawal, muy yàpp muy jën. Nee na mun na fexe ba am loo xam ne lii dana ko ci mën a jëfandikoo. Am na nag li ñuy tudde boîte sardine yi, ba nga xam ne ay boîte la yoo xam ne day def ay jën yu ndaw, mu war a jëfandiku ci jën wala yàpp, mu dal di ci jënd benn bi nga xam ne dajji ne ko, bi mu ca laalee lam cay laal lu néew la, dal di raxasoo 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 jonj ak suuf lépp lu mu yaakaar dana dindi xaj mu dindi ko.
Bismillahi rahmaani wa sallallahu.
Bi nga xamee mu def ko, bi nga xamee nag xam na xalima bi ba teg kayit yi ba sëpp bëgg a bind, ñu ne ko minhum alladina yuzuuna nabia wa yaquluna huwa udhun qul udhunu xayrun lakum. Nee na kàddu gi jóge asamaan mel na yet wu dal. Nee na ma dal di xam ba ximmi. Nee na keroog laa dal di jaayante ak sama borom ne dootuma lekk sax jën wu mag, waxuma laak wu ndaw. Waaye jaayante googu mu jaayante suñu borom, ca ëllëg sa wala ca gannaaw ëllëg sa, mbooleem ay dongo yu bari yoo xam ne dañoo ñëw siyaare ko, ku nekk indi am xar jox ko, Yàlla fayee ko ko jën yooyu mu xam ne moom la jaayanteel. Nee itam naka noonu ci béréb boobu bi ñu ci nekkee, nga xam ne labbe yi ci nekk, nga xam ne dañ leen a fonk, kilifa soldaar yi daf leen di booleeg ay xaleel, ñu am xale yoo xam ne seeni booy lañu, di leen raxasal, di leen tuuril, di leen liggéeyal daal. Benn bis mu ne ko kilifa gi ne ko boo bëggoon daal ci xale yooyu mën nañ la cee féetale kenn mu di la toppatool sa yu sew. Nee na bi nga xamee ne indi nañ ko, bi ñu ko jubee rek xeeñ ko xet goo xam ne daf koo daal di dàq, nanguwu la mu jege ko. Naka noonu benn bis mu seetlu dellu ci boroomam, seet suñu boroom ni mu diglee ak ni mu teree ak ni nga xamee ne suñu borom nee ma xalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni, jaamu gi muy jaamu boroomam ak xër gi mu xër ci boroomam ak ñeneen nit ñi nga xam ne dañu suñu borom dafa dogal ñu féew ak loolu. Mu gis ne am na hadis bu ne jaam bu nekk bind am nga ñaari kër, kër ca àjjana ak kër ca safara. Bu waxtu woo xam ne da ngaa jaamu Yàlla ba war a dem àjjana, bu keroogee bala ngay dugg àjjana daañu la woon sa kër ga woon ca safara, ne la gis nga kër gi kat moo doonoon sa kër boo jaamu woon Yàlla. Boo waree dem safara itam daañu la woon sa kër ga nga amoon ca àjjana, ne la boo jaamu woon Yàlla fee ngay dugg moo doon sa kër ca àjjana. Mu ne suñu borom gannaaw loolu def nga ko te yaa ngi may indi fii, maa ngi tumurànke, maa ngi liggéey, gaa ñi nga xam ne bëgguñu Yàlla, bëgguñu yonent, te duñu jaamu Yàlla, te dañuy gàllankoor képp ku bëgg a jëm ci Yàlla, maa ngi lay ñaan seen kër ya nga leen sàkkaloon